Bismillaahi maa ngi jóg sant di ñaan moo tax ma jóg. Kuñ dimbali moo war a jóg sant di wax jaajëfati. Bismillaahi maa ngi jóg sant di ñaan moo tax ma jóg. Kuñ dimbali moo war a jóg sant di wax jaajëfati. Cant ak ngërëm moo tax ma wax, jaral na ma fay door a wax. Donoy sërif moo tax ma wax, Sëriñ Amdi Fall jaajëfati. Sëriñ Amdi Fall donoy sërif, sigil nga Seex Asan sërif, yaa tax ba jooyatun sërif, wàcc nga Fall jaajëfati. Yaa doonu Seex sërif bu wér, yor ngor ga ak pasteef bu wér. Yal na fi yàgg lool te wér, wan nga nu yoon jaajëfati. Góor ak jigéen yow ku la xam ci jëf ndigal faal la xam, campagne loo ngir ku la xam, yaa jar ni Faal jaajëfati. Baatu ndigal yaa ko ni cas, lu sas rëy rëy Faal nga ni cas, te yow mosoo booyalu sas, yaa jar ni Faal jaajëfati. Doo jëf lu dul baatu ndigal, samaam nga roy ci jëf ndigal, ko aw saboor dun ko mbugal, yaa jar ni Faal jaajëfati. Doo jëf lu dul baatu ndigal, baatu ndigal.
La sëñ Abdoulaye ni woon xol yu nangu moo dàq nawet bu nangu. Nee na noonu rek la. Jërë ngeen jëf. Nee na Yàlla sama borom saafara jàngoro yépp nag. Nee na kenn ku fi ñëwoon nga ñëw ak jàmm, dellu ak jàmm. Nee na ñu dajewaat ak jàmm. Nee na mi ngi ñaanil kuy ñëw ko ne bàyyi jàmm fa nga jóge, romb jàmm fi ngay jaar, agsi fi ak jàmm. Nee na booy demit nga yóbbuwaale jàmm, yóbbuwaale jàmm. Ñoo ngi ñaan bu baax. Jërë ngeen jëf. Nee na kon nag noonu ñun doxal woon bu ñu àggatee. Nee na kilifa gu weer ba nëga ni day sonn lool, lu ñam ci moom rek baax na. Nee na yéene yi rek moo ci am solo. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Ñu tàllal mu ñaan.
Tàllal mu ñaan.
Amiin Fall.
Amiin.
Mbokk yi, tey dañuy ñëw si lu sabab ndog yi Baye Fall yi di amal, di koy indi Touba chaque jour. Mi ngi tàmbale si atum 1915 wala 1916 si Diourbel, si la Serigne Touba joxoon ndigal maam Cheikh Ibrahima Fall, mi ngi woon Thiès sax nag jamono jooju, ngir mu koy toggal ay ndogu. Ba bi sëñ bàyyeekoo, sëñ Modou Moustapha Mbacké di taawam wutu ko, teewul mu koy wéyal ba 1930. 1930 nag tamit yemul foofu. Premier xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall di Serigne Modou Moustapha Fall doon taawam, moom it wéyal ko diggante 1930 ba 1950. Bi mu fi bàyyeekoo, Serigne Mortala Fall moom it di amal ndog yi 1950 ba 1953. Ba tey ndog yi di wéy ba si Serigne Ablaye Fall Ndar 1953 ba 1975, Serigne Assane Fall 1975 ba 1980, ba si Serigne Abdou Sakor Fall 1980 ba 84, 84 ba 2005 Serigne Modou Aminta Fall di amal ndog yi. Naka noone la ko Serigne Cheikh Jëmb Fall wéyal, ànd seeg nag mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp. Mel ni kon 1912 ba sunu janu tey ñu ngi amal ndog yi. Waaye nag dañuy ñëw si li waral ndog yi jóge Diourbel bàyyeekoo woon si Chérif Assane Fall. Tey jii xalifaam bi di Serigne Amdi Khady Fall di koy amal. Moom Chérif Assane Fall amal na ko diggante 75 ba 80. Moom nag mi ngi ko doon amal chaque jour, di koy jox ki fi toogaloon Serigne Touba. Naka noonu sax avant muy toog xalifa 1964 jotoon na ndigal Si Serigne Fallou Mbacké ba mi ngi woon Thiès, si la tàmbale woon di indi ndog yi. Kon mën nañu wax ni moom si jamonoy Serigne Abdoulaye Fall Ndar foofee la tàmbalee indi ndogu. Bi mu fi bàyyi ko nag, xalifaam bi di Serigne Amdi Khady Fall di koy amal 1980 ba léegi. Di fàttali moom mi ngi jébbalu woon si Serigne Abdou Sakor Fall bi waajuram bi nelawee. Moom it jotoon digal tamit Serigne Abdou Lahad Mbacké. Ndog yi nag mi ngi am ajjuma bu nekk, ñu koy préparé fi nga xamante ni mooy Diourbel, si lu takku nag si xéewal yu ñuy amal, ay nag yu bari, xar, ginaar. Ñi ngi ko tàmbale woon ci 14. Tey jii bool yi kenn mënu koo natt, takku na ba si ay conteneur lañ koy def. Bu ñu koy indi mooy conteneur yi ngeen seen. Bu ngeen gisee nag gris blanc yi mooy seen couleur. Ñoom waa kër Serigne Amdi Khady Fall doon ñu jàmbaare, ñu am Pastef si wàllu wi. Ndog yi ñu ngi koy jébbal bu ñu agsee fii ki fi toogal Serigne Touba.